حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, doomu aadama am na juróom-ñaari cër yu ko sunu Boroom Yàlla jox, waaye juróom-ñaari cëram yooyu am na ci benn cër boo xam ne moom rek la sunu Boroom Yàlla di xool. Ëllëg yowmal qiyaam itam, kuy mucc ku nekk daa fekk sa cër boobee di cër boo xam ne bu set wicc la, bu laab la, bu amul benn taq-taq. Yàlla sunu Boroom nee na ëllëg yowmal qiyaam seen alal yi, seen doom yi du moo leen di jariñ, waaye la leen di jariñ mooy ngeen indil Yàlla xol boo xam ne xol bu mucc ayib lay doon. Yawma laa yanfau maalu wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bokk na ci li jafee mucc lool lool mooy di dox te doo ëmbal benn jullit dara ci sa xol, du ak mbañeel, waaye itam du genn xeetu ñagg-ñagg goo xam ne danga koy ëmbal sa mbokkum jullit. Loolu yombut. Loolu moo tax sax seytaane day faral di jaar ci bunt yu mel noonu, di jaxase ay doomi aadama. Te mën naa am sax ñoom ñëpp ay jullit lañuy doon, mën naa am sax ñuy bokk di daje ci jàkka ji, waaye xoolante xool bu mat léeg-léeg mu xaw leen a jafe, léeg-léeg sax ñu xaw a wanante ginnaaw. Sunu Boroom subhaanahu wa taala, diine ji nga xam ne moom la nu jox muy lislaam, daa fees dell ak loo xam ne day tax sa digganteeg sa mbokkum jullit aw dig du fa jaar. Borom bi xam gum xam ne doomu aadama dafa am ay yëg-yëg yoo xam ne léeg-léeg mu xaw a naqari tuuti ngir jëflante gu moroomu doomu aadama jëflanteeg moom. Gis nañ ci suuratu Nuur muy wax ne boo amoon yitte wala nga am ay soxla ci doomu aadama, ñëw këram fëgg ko, mu xamal la ne ah, dooma mën a gis tey, tee ngaa dellu ba ëllëg. Wa in qiila lakum irji'u, borom bi nee na bu ñu leen waxee dellu leen ba ëllëg, borom bi nee na bu leen ca am lu ngeen di nattable, daal di leen di dellu, farji'u, daal ne huwa azka lakum, dellu googi day moo gën a set, moo gën a laabal seen xol yi. Loolu borom bi daa mel ne kuy miisal jëmm ji nga xam ne ñëw na ak ay yitteem, jëmm ji nga xam ne ñëw na ak ay soxlaam, bëggoon la koo diis mbaa mu am lu mu ca bëggoon a waxtaane yow, fekk da ngaa jàpp jamono jooje. Xam gum xam ne booy wàññeeku sa yëg-yëg mën naa am xaw a naqari tuuti, moo tax borom bi ne huwa azka lakum, wàññi ko googu ngay wàññeeku di delluwaat te gisoo waa ji, borom bi nee na loola huwa azka lakum. Moo tax salafu saalix seenu bëgg a jëfe alquranul karim taxoon na da nga ci daan gis kuy mébét lool lool ci ak dundam, yëglu ñu xamal ko ne ko doo mën a gise, yëglu ñu xamal ko ne ko doo mën a am ab daje. Dañ ko daan mébét lool, ndax lu tax ñu ko daan mébét mooy li Yàlla ne huwa azka lakum. Doomu aadama joo xam ne xol bi daa mucc, amul lum ci dencal kenn, loolu yombut. Moo tax Yàlla boole ko ci xéewali àjjana yi. Ku ne xam ne ne àjjana bu doon ne sunu borom subhaanahu wa taala daa bàyyi rek ña war a dugg ñépp dugg, ah, te amut lum dindi ci ñoom ñooñi nga xam ne ñoo dugg ba àggal. Kon yëg gi nga yëg ne diwang ci barab sàngam rek te sa digganteeg moom neexutoon, te mën naa am la teewoon sa digganteeg moom neex sax ci yéen ñaar rek la bàyyi ko, yoonu lislaam nekku ca, loola day naqaril ak aw nekkiin. Moo tax borom bi ne waa àjjana ñoom la ma njëkk a dindi ci ñoom mooy la woon ca seen xol ya ci xeetu mbañeel.
ci ëmbal kenn lenn. Wa nazaana ma fi sudurihim min ghil, ñu daal di doon ay bokk ixwaana, daal di jàkkaarloo ala sururi mutaqabilin, kenn ku nekk jekk ci sablal jàkkaarloog sa moroom. Aljana bu fekkoon ne ni àddina tëdde la, kon nit dana la tiim mu metti la lool, sa aljana du neex. Kon sax danga fa nekkandoo koo xam ne mas na laa def loo xam ne sunu boroom ci coobareem loola moom daal na koy jeexal ba mu jeex takk. Loola bu ko Yàlla dindi wutoon sa diggante kooka, sa àjjana du ma neex mukk ci àddina. Saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci buntu bi Yàlla da leen cee mayoon lu doy waar, xol yu mucc lool, amu ci kenn koo xam ne yaa ngay ëmbal sa mbokkum jullit lenn. Abu Sufyaan bi mu duggagut ci lislaam mas naa ñëw ci jataay boo xam ne Salmaan al-Farisi moo fa nekk ak Suhayb Ruumi ak Bilal, ñu dajaloo. Biñ ko seenee muy ñëw, ñoom ñépp maase wax ne wallahi ma axadat suyufullahi min unuqi aduwillahi ma axadaha. Noo ngi waat ci Yàlla ne jaasi Yàlla yi amagut la muy mébét ci doq waa ji noonu bi Yàlla bii. Seydina Abubakar bi mu déggee wax jooju, ndeysaan, xam na ne kii mag la, te itam xam na ne kii kilifa la ci dëkk bi, mu bëgg koo miisal, daa di dal ci kaw Suhayb, dal ci kaw Bilal, dal ci kaw Salman al-Farisi, ne leen: ataquluuna hadha li cheikhi Quraysh wa sayidihim? Ndax lu mel nii ngeen di wax ci koo xam ne mooy magum dëkk bi, mooy sangum dëkk bi? Bëgg naa miisal kàddu gi nga xam ne Abu Sufyaan dégg na ko. Bi mu ñëwee ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di koy xibaar loolu, ne ko tey jii day Suhayb, tey jii day Bilal, tey jii day Salman toog na, Abu Sufyaan jaar fa, ñu wax ci moom kàddu gu mel nii, waaye man lii laa leen wax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne: yaa Ababakar, laallaka aghdabtahum, mbaadu da nga leen a merloo ñoom ñoo ñi nga tudd, mbaadu da ngaa merloo sa mbokki jullit yooyu ngir bokkaale katu Yàlla boobi? Abubakar daal di tiit, mu daal ne ko: ah, boo leen merloo day merloo nga Yàlla. Loolu daal bay boo nga xam ko, la in kunta aghdabtahum laqad aghdabta rabbak. Seydina Abubakar ca wayaf ga bi mu ñëwee daan ne: yaa ixwata, a aghdabtukum? Moo ndax dama leen a merloo ci li ma leen wax léegi nii? Mbaa amut lenn lu ngeen ma ëmbal ci kàddu gi ma leen wax? Ñu ne ko: la, yaxfirullahu laka ya axi, laa ma aghdabtana wala wajadna fi anfusina shay'a, yaxfirullahu laka ya axi. Yàlla nu Yàlla sama borom bokk jégal. Yàlla xam na ne li nga nu wax day ci waxiin amut lenn lu mu def ci noonu. Waaye foofu itam da nga fi gis Abubakar wayef gi mu wayef, wayef gi mu wayef ba ñëw di wax ak ñoo xam ne mën naa am sax moom wax dëgg Yàlla tolluwaayam, du ma wax sax ñoom, waaye xeetu sallallahu alayhi wasallam yépp moo leen gën. Waaye gis nga nam ñëwee di leen dànkaafoo ko laaj mbaa merloowuma leen, ngir rek bañ mbokkum jullitam ëmbal ko dara. Kenn ngi nii ku ñuy wax Abdullah ibn Abbas, daf daan wax ne man day fekk daa am ku ko ŋàññi, tiim ko ŋàññi ko, wax ko ba xolom sedd, mu daan ne ko: ah, yow de yaa ngi may ŋàññi, waaye man damaa ngi ñetti jikko yoo xam ne maa ngi koy sant Yàlla. Man day léeg-léeg may jàng Alxuraan ba agsi jenn laay, Yàlla may ma ci dégg goo xam ne wallahi damay mébét jamono jooju ma yaa amee dégg googu, jullit Yàlla yépp amoon dégg gu mel noonu ga ma Yàlla sama borom defal. Xam ngeen ne bu leen fàtte ne sallallahu alayhi wasallam moo ko ñaanal Yàlla may ko ak dégg ci Alxuraan. Mu ne musuma jàng jenn laaya Yàlla may ma ci ak dégg lu may nga xam ne jamono jooju ma ci amee dégg maa ngi doon mébét jullit ñépp am ci dégg. Musuma toog benn bis dégg ñu ne dëkk sàngam maanaam sébbulu nañ, maanaam taw ba wàcc na fa, lu may nga xam ne doon naa mébét jullit ñépp seeni dëkk mel noonee. Man de danaa toog ba yàgg ma dégg ab attekat bu maanu ci dëkk, ma mébét bu baax a baax a baax di bég ca atte boobe muy atte, te mën naa am sax sama giiru dund mën naa am du ma atte, mën naa am sax du atte kenn ci sama ñoñ. Loolu lu muy tekki ak lan lay tegtale mooy xol bu set, xol boo xam ne bu laab la. Abu Dujaana bi muy waaj a génn àddina, ndeysaan xar kanam gi tàmbalee leer, mu daan ne man day xam naa ne say jëf xaw naa doy waar lool, waaye am naa ñaar yoo xam ne moom maa ngi ci am yaakaar lool. Ba ca jiitu mooy man mosuma dugg ci loo xam ne saa yoon nekku ci, kuntu laa atakallamu fi ma laa yaani. Waaye beneen bi itam fa kaana qalbi lil muslimina salima, man mosuma ëmbal benn jullit dara. Loolu yombut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis boo xam ne dane mbedd mii day dana am ku ne fi tëlle koo xam ne nituk àjjana la.
Am jenn waaye joo xam ne ba mu génnee boo ko xoolee sax du la nuru nit ku am solo lool, mi ngi njàpp mu yes peq. Ca ëllëg sama waxaat ko waaj a génnaat, ca ëllëg sama waxaat ko waaj a génnaat. Saxaaba yi seenu xër ci lu baax tax kenn ci ñoom daal di ñëw ba ci moom ne ko man de damaa am lu am sama digganteeg samay kër, ma bëggoon a dëkk ak yow ab diir. Fekk daa bëgg a xam ba xam kii ndax daa am mbakkar fegu yu muy def, daa am jaamu Yàlla, xeeti jaamu Yàlla yu muy def yoo xam ne si mën naa am Yàlla ca loola la ko dugale aljana. Nee na am naa fa ñetti fan yoo xam ne waa ji xiyaamul layli sax du ko def, maanaam li ñuy wax taxaw guddi sax du ko def. Gis naa ko daal guddi gi bu nelawee ba yeewu da nga gis mu tudd Yàlla, waaye nag bu fajar jotee moom dana yeewu dem julli jàkka ja. Ñetteelu fan ba ba matee ma ne ko waaw, amul lenn lenn looy jaamoo sa borom di ko làq lu may ni ma gisee nii rek. Mu ne ko ah wallaahi man de ni ma gisee nii rek noonu lay dundee. Mu ne amul lenn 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 loo làq. Mu ne ko déedéet. Te ki ko koy laaj kat ci saxaaba yi ñi ci gën a mën a taxaw guddi ci la bokk, ñi ci gën a mën a jàng Alxuraan ci la bokk, ci ñi gën a mën a woor ci saxaaba yi ci la bokk. Mu ne ko sallaahu ni nga ma gis rek lay dunde. Ah waaye xanaa leen de moom maa ngi koy seetlu ci sama bopp, mooy mosuma tëdd mukk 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 fekk saa xol bi ëmbal naa ci benn jullit dara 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 dara. Mu daan ne ko yow kay lii ci nga ñu rawee. Léegi-léeg gis koo xam ne mën naa woor lool, mën naa julli guddi lool, mën naa saraxe lool, waaye xol bi nekk xol bu mucc boo xam ne du ci dencal kenn dara. Loolu yombut, loolu lu jafe-jafe la. Te diggante jullit bu nekk ak mbokkum jullitam lu mel noonu moo foo doon jaar. Moo tax ndeysaan Ibnu Qayyim rahimahullahu taala daana wax ne man de sama sëriñ boobu yi ñuy wax Ibnu Taymiya rahimahullahu taala daanaa dégg am ci dongaam yi ku naan man de su ma sañoon ni Ibnu Taymiya mel ak noonam yi noonu laay mel ak saay àndandoo. Waxuma noonu laay mel ak saay noon de, waaye noonu laay mel ak saay àndandoo. Daane mosumaa gis mu ñaanal Yàlla, mu ñaan Yàlla benn noonam. Waxtu wu nekk da leen di ñaanal njéggal suñu borom subhanahu wa taala. Nee na benn bis Ibnu Qayyim nee na benn bis dama ñëw di ko bégal ci noonam bi gënoon a rëy bu génn àddina. Ba ma ko ca bégalee dafa daal di mer, daal di may gëdd, daal ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Daal di jug fa saasa dem ci kër kooki nga xam ne moo doonoon ab noonam, daal di leen di defal ba noppi daan na leen man day fi leen seen waa ji féete woon danaa leen fa féete insha allahu taala, lépp lu ngeen aajowoo ci ndimbal rek naa ko daal di yëg fa saasa. Mel ne mas digganteem ak kooku ak noonu mosu faa jaar. Loolu defut lu yomb, nekkut lu yomb. Ñu bëree bari sa digganteeg ñoom léeg-léeg lu tuutee fay jaar rek daanaka ay nangami at, ay nangami at da ngeen di rawmante rek, waaye kenn du tudd sa morom. Te loolu wërta am ci diggante ay julli, rawat na ñoo xam ne su julli jotee ñu daje ci jàkka ja, julli juróomi ca jàkka ja la ñuy daje, julli ajuma yi ci jàkka ja la ñuy daje, léeg-léeg iid am tabaski wala kori ñu daje ci jàkka ja, ba noppi su kenn ku ne sa diggante sa morom am lu fay nox-noxee. Mbokk jullit yi, bokk na ci li nga xam ne day dimbale doomu aadama ba yii may wax du am. Ba ca jiitu mooy ixlaas, mooy sellal ci say wax, sellal ci say jëf. Nit koo xam ne lépp lu muy jëf Yàlla dong nga tax mu koy def, nga xam ne du ca sóoraale mbindeef, kooku li ci gën a bari Yàlla dana ko dimbale ci tomb bii ñuy waxtaane mooy xol bu mucc. Ñaareel ba itam mooy baral di ñaan. Nit day war di ñaan Yàlla dimbale ko ba ab xolam du ci dencal benn jullit dara. Wala tajal fi qulubina ghilla lilladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Waaye bokk na ci itam jikko yi nga xam ne lislaam da koo santaane te muy neexal sa digganteeg doomu aadama ci ànd ba. Koo gis rek na gën a teel a gis ci yow ak muuñ, jàkkaarloog sa mbokkum jullit sax daal di muuñ fa saasa, te nuyoogu leen de, waaye daan ngay muuñ fa saasa. Xoolal njàngale mi lislaam nee na muñ googu ngay muuñ ab sarax lañ koy binde, tabassumuka fi waji axika sadaqa. Waaye mbokkum jullit moo xam sa diggante moom sax dafa mel ne daal tey jii daal taxulaa jubu, demal fekk ko fa mu nekk nga nuyu ko. Bu fekkee da nga ko fekk ci mbooloo sax xawulaa jubu tuuti, woo ko téléphone ko ah man de tey ji dama laa gis nga mel noo xam ne mbaa du dee dara, mbaa da ngaa xaw a tawat, te doomu aadama li koy gaar daa xaw a doy waar. Mën nga koo fekk sax jamono joo xam dafa am lu xibaar buñ ko jox mu xaw a jaaxle, wala mu am lu koy metti mu xaw a jaaxle, ba yitte jam la joxoon sax démb joxula ko tey jii. Subaa bu la Yàlla dimbaloo da nga yaakaar ne kooku kat moom daf maa bañ tey ji waaye nangam a nangam. Déedéet, fexee la dabaatal lool, loolu du ak ñàkk fu la, loolu ak mbaax la, ci ak mbaax la bokk. Waaye bokk na ci itam lépp loo xam ne day nëxal ak cofeel sa digganteeg sa mbokkum jullit nga fexe ba loola dañ ba set wicc. Boo ko mënee dox nga dox ko, boo ko mënee wax nga wax ko. Bu doon ne doomu aadama sax da ngaa yëg ne kii daf laa noonu, doomu aadama ji daf lay xeex fexel suba ngoon, Yàlla lim la sant ci moom mooy nga xool la gën a rafet nga di ko def. Idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyun hamim. Yombul nag, wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa du hazin azim. Lu jafe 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 la nga yëg ne kii dalaa noonu, nga yëg ne kii dalay fexeel, dalay ata ñàkkal, ba noppi téewul nga ëmbal ko lu baax, loolu yombut. Borom bi ne ku muñ, ku mën a muñ dëgg moo ko man, borom cër bu rëy fa Yàlla rek ko man.
Xoolal Yàlla ni muy jëflanteeg jaam ñi. Bu bët sebbee ndox mi buy wàcc, Yàlla du wax ne ñii kat saay noonu lañ, kon du ma fa taw. Déedéet, borom bi day maasale ñëpp ci buntu arrahman, ñëpp lay maasale, waaye ñëpp lay maasale dundal. Te maanaam ñi ëpp ci ñi muy dundal duñ ko topp, duñ ko jaamu, duñ ko tudd sax far benn yoon. Waaye noonu lay jëflanteeg ñoom. Doomu aadama yi Yàlla dafa dogal seen diggante seytaane dafay gaaw a dugg. Léeg-léeg sax ak kàddu nga wax ko rek, kàddu googu seytaane jaar ci. Moo tax Yàlla naan dee leen woddu kàddu yi, dee leen woddu kàddu yi. Waqul li ibaadi, waxal ma sama jaam ñi, yaqulu lati ahsan. Saa yu ñu wax nañ xool la gën a rafet. Rafet am na, am lu gën a rafet. Kàddu gi bu fekkee ne boo ko waxee nii, am na geneen anam goo xam ne boo ko waxee woon ñëpp seen xol day mucc. Xoolal anam goo nga waxee ko noonee. Alxuraan tekki ne inna shaytaana yanzagu baynahum. Léeg-léeg nga wax kàddu goo xam ne si ñag gi ko ñàkk a wodd ak ñagasal gi nga ko ñagasal ak taral gi nga ko taral tax na am ko ca gis boppam koo xam ne seytaan da cee daal di jaare ne ah moom de gis nga ko laa la waxoon a ngi nii de, sallahu de yaa ngi ko jàppee, waaye gis nga ni mu waxee tey jii, gis nga ni mu waxee. Te surtout mbirum kàddu, surtout mbirum kàddu, kàddu li ci seytaane di jaare di yàq kenn xamu nu mu toll. Yàlla na nu Yàlla dimbale ba suñu xol yi mucc. Yàlla bu nu ëmbal benn jullit ak mbañeel. Yàlla na suñu borom Yàlla dimbalee ba benn jullit duñ ko ëmbal ak mbañeel maa ak iñaan. Yàlla na Yàlla dimbalee ñu bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy wuy ji Yàlla seen xol yi day mucc ba duñ ëmbal kenn dara. Loolu yombul waaye yomb na Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.